Waaw, di waxee ni wax bu passé nii, lu ñu doon wax mooy ñoom Laba Jeen Ngom.
Waaw.
Ak ñoom Tafsir Amadou Maba Jaxu Jeey.
Ba.
Maba Jaxu Ba, waaw, Maba Jaxu Ba.
Waaw.
Ak Buur Siin Kumba Ndoofeen Famak.
Waaw.
Si xare boobu noonu, other than Laba Jeen Ngom, ñan kan, ban saltige waat, ñan ñoo nekkoon si, bokkoon si yixin boobu, xare boobu, gannaaw Laba Jeen Ngom?
Laba Jeen Ngom saltige bu mag la woon, ku yéeme woon la. Waaye jamono mi booba Siin am na saltige yu bari. Saltige Joyin ci la bokkoon. Saltige Siin yëpp, dëkk yu saltige yëpp ñoo daje woon di waxtaan. Waaye booba Laba nag, Yàlla def ko may may boo xam ne mën nañu wax jamono moo tegoon loxo ci Siin. Saltige yooyu nag, saltige yu bari lañu. Manuma tudd seen tur yëpp ni tey tey, parce que dañu bari ñoo xam àndoon nañ ci. Même ci jigéen yi amoon nañ sax, ndax ñeen de saltige Jeecas boroom xam-xam la woon. Moom moo wax la muy wax, mu dem ko, mu sànni ko ne bu ngeen ko defee dina xacc ruuxu Maba ba mu dugat Siin. Ndax Maba Siin xam nañu ne ñoom du ñu fekk kenn di xeex ak moom fa mu def, waaye ku leen fekk foofu fa ngay des. Bi saltige li ñu doon def yëpp de, saltige bu ñu dajee dañu ne buur, waa kenn du takk xare dem fekki Maba, mais nañu jat ruuxam bañ jàpp ko mu ñëw fekk ñu fi. Bañ ko defee saltige yëpp moom séeréer bu ñu def ñaareel collectif la ñu def, mbooloo. Ba tax na nga ràññee ci kenn, Laba cas exceptionnel la moo tax ñu ràññee ko, mais saltige yu bari lañ. Bay saltige bu ne dafa ne lii dinaa ko def. Am koo xam ne nee na ndox dina taw, kii nee na lii dina am, kii nee na lii di maa warlu lii, kii nee na yomb yomb yi man maa warlu yomb yi dina ñëw dàq leen. Kii yoo wa gu ñeenu warlu ñu def ma Laba si woon na ci, mais amoon na yu bari. Yooyu nag fii mu ne jàpp ma seen tur, il faut que ma def yeneen enquête pour war a wax turam noonu. Waaye Laba nag def na saltige Joyin, waa Joyin sama xarit lañu. Waaw, dañ ma ne seen maam moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon xeex mystiquement ak Maba. Ñoo daje woon def la ñu def moom te napp napp woon. Te am na it ay pël yoo xam ne ñu nga woon biir Siin ba déguisé wu dem ca Maba, waa ba Maba dalal leen comme mu jàppale ne ay pël la, mbokkam pël la ñu, noonu séeréer yi la. Te fekk pël yooyu ba ñu dem dañu def liggéey bu bon boo xam ne ñu jox ko Maba, liggéey boobu bu ko Maba kee rek du am ndam. Yooyu yëpp ñu ngi ko nettali no. Am na teere sa benn mbokk ñu ko wax Marcel Diouf, Salmakor, Lance de l'homme. Lance de l'homme, yooyu mu ngi ciy expliqué yu bari yu demee noonu quoi. Mais tur yi nag mënuma ko toftale. Laba nag siiwoon na ci, waaye amoon na saltige yu bari, yu bari la ñu woon, waaw.
Laba, waaw, Laba moom ku siiwoon la si.
Ah, ku siiwoon la,
waaw. Waaw, ku siiwoon la moom, kooku moom ñu bari xam nañ ko si li fi Laba Jeen Ngom.
Parce que Laba dafa yaawoon bopp. Laba wax ne Cheikh Yandé Ndiaye wax na ma ne amoon na teen bu nekkoon foofu, teen ba mu ngi woon 250 mètres. Waaye Laba bu fekkee jigéen ñi di root, day waaxu waaxu, moo ne culub daanu ci teen, jigéen ñi yuuxu ne ay Laba yeneen kam nga, ay Laba xonal. Ñu jékki-jékki gis ko ci benn kër muy ree, ñu ne ay Laba yi mu wax ma aussi carré bi nga xam moo nekk Jaxaw foofu. Demoon na ci ay li ma 300 kër ne kër. Bu nawet jotee, Laba def leen wax ne dem leen seen tool, maa garanti seen kër yi, kenn du ci jël dara, kenn du ci dugg. Ñu ne bu ma waxoon la nit ñi yëpp dem béy, nga walbatiku ñëw ci dëkk yooyu, boo ne waldoyo te jaabong, ndox mu waldoona rek Laba jaabong maaga. Boo nuyoo fii, Laba fay la. Nga nuyoo fii, Laba fay la. Nga nuyoo fële, Laba, nga nuyoo fële, Laba fay la. Te moom jëmm nit ki kéemaan bu ne la wane ci àdduna. Laba loola am na benn kii ma professeur Yago Ngom, Jaga Ngom, moom mu ngi woon fii, setam la, setaati setam la, mais yooyu wax nañ ko Laba, dafa yaawoon bopp.
Ñu dugg si li ñu wax si koy. Xam nga koy, ya. Xam nga yaa ngi doon wax ne ñu ko boole te ni si festival séeréer la daal.
Waaw.
Pour ñu gàttal wax. Su ma la bëgg nga waxee, nga wax ñu yeneen festival séeréer yi ak lan la tekki ak naka lañ ko definee.
Séeréer amoon nañ festival yu bari, mais dëkk bu ne ak seen festival. Boo demee Kawoon, amoon nañ seen gàmmu la tuddoon. Gàmmu Kawoon festival bu rëy la, foire la woon. Nga dem Jiloor, amoon na festivalu Jiloor, xam ne festival Jiloor bu mag a mag a mag la tudd. Et yooyu yëpp nag ba dañ ko defoon, nit ñi ñëpp ñëw, liberté des paroles. Bu yooyu xeseen jot, ku ne lu la naqari yi nguur gi yépp sañ nga ko ñu wax. Bu keroog nit ñi dañu liibar, fecce, wax lu naan, def lu la neex, waaye lu la naqari nguur gi nga war ko wax. Bon, Jiloor boobu amoon na, muy Jiloor, Peccala, dañ ko doo boobu. Kawoon mooy gàmmu Kawoon. Gàmmu Kawoon, yooyu yëpp ay woy lañ yoo xam, woy yoo xam ne tellement libertin. Am na yu ma texte injure rituelle, am na texte bi ma defar injure rituelle, yooyu yëpp maa ngi ko ci wax yooyu. Te même affaire mel noonu amoon na fii ci labu gàmmu waa Ndakaaru, gàmmu, parce que gàmmu bi ñu xam dañ ko jële tur bi ci gàmmu yu jëkk. Yu jëkk gàmmu yooyu dafa amoon. Léegi ñii bu ñu tuubee ñu abbu tur bi. Naka noonu it jullit, jullit mu ngi jóge ci sexe. Juul.
Ci séeréer, baati séeréer.
Séeréer juul. Boo déggee jullit, tukulóor ne juulɓe. Juulɓe ɓe yëpp na do. Éducation dafa def, na nga def, awa. Éducation, dañu am assise de l'éducation nationale, ñu invité ma. Ma def ñetti texte. Éducation traditionnelle chez les Sérères, chez les Pulaar et en l'islam. Bu ci ne ma détaillé ko di ko. Mais ci loolu jullit, nit ki ku ñuul bu demee ba ñu xaraf ko, nekkatul xele, mag la. Il est adulte responsable. Alors fii lañ ko ubbil buntu xam-xam, buntu yëpp mu mën ko am. Dina mën a dem xew, dina mën a dem te mu wow. Mais baat boobu la ñi jëkk tuub jël, ñu tudde ko kiy julli Allahu akbar, waaw. Ci séeréer, waaw. Njuul, juul, yoo jullit, moom lay tudde jullit du moom lay tudde jullit. Ndax kañu dagg ay moo ñu jullit. Léegi fête yooyu amoon na partout ci Afrique. Mais bi l'islam bi ak civilisation français bi duggee la ko nit ñi sagane. Mais yooyu yëpp amoon na. Waaye li ci gën a bari yëpp ci fête yooyu, nawet moo taxoon mu jóg. Bu ñu waajal nawet lañ ko doon def. Bu ñu waajal nawet lañ ko doon def, loolu ke fête yooyu.
Ma dugg si comme ki indi nga yi fi gàmmo. Ak yii nii, yii naka ay festival séeréer yu yàgg lañu woon. Yi nga xam ne after bi nga xam ne nit ñi dugg nañ ci diine islam, abba wax yooyu noonu. Boo bixeen ko si. Xam nga gàmmo, am na ñuy wax ne li fi naka si baati séeréer yu jëkka ya.
Gàmmo, waaw.
Gàmmo, gàmma xuulatu.
Gis lu nëbb. Gis lu nëbb, waaw. Waaw, gàmmu sax wax ne ne ga ci séeréer mooy voir, gis. Mo mooy lu caché, lu nëbbu. Ne gàmmu wa ci moo séeréer dañ ko doon def booba l'islam ñëwagul. Gàmmo mooy gis lu nëbbu, mooy xooy yi rek. Moo daje xooy, ndax xooy dañ koy seete nawet bi. Nan lay nawet bi demee, nan lay doyoo. Wala nawet bi nag la koy yàq dafa bari, ñàkk ndox. Ñu ñaan Yàlla may leen ndox. Soccet yi ñu war a yàq, am na nu ñu doon ñaan mooy um, buñ ko defee soccet yooyu. Picc yi nuñ ko doon def, bu fekkee ne yooyu ñëwoon na, picc bi ñëwoon na wala ñu doon, dañuy jël ci cabinet. Bu ñu jëlee cabinet defal ko, jël ci benn fitt, fitt mu ñu jox ko ku yaa bopp, mooy yegg ci kaw jànje sànni ko. Fu ñu jubal rek foofu la picc yi di dem. Criquet aussi, bu ñëwoon loolu la ñu doon def. Dañuy seet ci dem àllam, defal ko def ci fitt, sànni fitt bi. Fu fitt bi jublu yépp fa lay dem, benn doo am ñoo xam ne bu dee xam-xam bi ñu doon mooy dañuy jël benn yoom ñu suul ko ci suuf, ñaan. Bu dee boo sax bu ñëw rek day ci suuf. Bu dee picc, am na loo xam ne dañuy boroom xam-xam, duñ la wax secret bi nag, dañ la wax demal toog fële, nga dem toog jàpp picc. Ñu wax ne demal nga ne diw lañu ko waxoon ne na ko wax, na ko wax ci gémmiñu picc yi. Bu dem demee doo loo nga wax ko ci picc bi nga bàyyi ko.
Picc bi day indi picc yu bari, muy jël sax yi di ko ba sax yi jeex tak. Alors yooyu waaye feet la yoo xam ne yu ñu doon def. Ci feet yi nag li gën a yow mooy lelu, lel ku xara bañ kii, mooy lel, mooy ndut. Kooku mooy feet bu gën a am solo ci séeréer. Doon nañ ko def feet bu rëy, moom lañ gënoon sonn. Ndax ci lañu joxe xam-xam yi mag ñi. Moo tax bi ñu bàyyee lel ndut la dëkk séeréer dee, xam-xamu séeréer dee. Waaye am na ñu koy def ba léegi. Boo demee sunu dëkk Jobaas, léegi dañ koy def. Am na ñu fi ñëw ci man fii, ñu ne dañ koy waaj a def fan yi, am pexe ñu war a def, fekkee mën nañu am ndimbal gouvernement bi ñu def ko. Yooyu am na. Yooyu dañ koy def ba léegi. Boo demee Siin nag ak Saalum, dañ ko bàyyi léegi, dañu tuub rek bàyyi nañ ko. Parce que 70 laa commencé dem Siin, mais boobu lel yaa ngi fii, doj yaa ngi loom. La ca topp mooy bu nit deexee, bu nit génnee àddina, feet bu rëy lañ ko, luñ ko wax mu ne lu tax ñu doon ko def, c'est que bu dee xale bu ndaw.
Naka, baal ma papa, naka la feet bi tudd nga ne?
Ah?
Naka la feet bi tudd nga ne?
Ban ci?
Li nga jot.
Ndut.
Déedéet, before, after la.
Bu nit deewee.
Bu nit deexee, mboy.
Mboy.
Mboy. Mboy bu nit deexee, moom la séeréer gënoon fonk. Ndax pour ñoom séeréer, dee du jeex takk nga dee, non, non. Dee nga jóge chambre A dem chambre B. Dégg nga? Jóge chambre A nga dem chambre B. Boo defee riit yi, ki nga bàyyi sa ginnaaw A, man nga jokkoo ak moom di waxtaan ak moom, mooy tuur. Ci dee séeréer dañu la ne nit ki deewul, dafa tukki. Moo tax bu ñuy wax dee, dafa am woy yu bari yoon ci réew. Korupa xole rogo xole korupa. Waa ju baax woo nañu ko, Yàlla moo ko woo. Janno mbaal nomele rogo nome janno mbaal. Bijjinu xar bi lemul boppam, Yàlla moo ko, maanaam bakkan du rey boppam, mais Yàlla moo lay soxla ne kaay. Gaayo se gaaya yena ngeen malola, gaayo se gaaya yena malola. Ne gasel bi de daanu na, moromam yaa ngi jooy. Mooy ku dégg. Xon wa jalwa ñowa lola, xon wa jalwa ñowa lola. Ne ñi dee ñu nga bekk ree fa ñu dem. Waaye ñiy dund ñu ngi jooy di mititlu. Maraya ba kut faye maraya. Maraya ba kut faye maraya. Maraya ya kut faye maraya. Yaay xone kara, yaay xone kara. Fooy dem, fooy dem yaay kut fay, fooy dem? Ne sama yaay de dafa tukki. Gan la woon fii, dafa ñibbi. Gan la woon fii, dafa ñibbi. Alors ba ñu jàpp dee ne du destruction totale, mais un changement d'état. Jóge ci lii dem ci la. Moo tax rite yi séeréer doon def yëpp loolu. Séeréer dëj la gënoon fonk. Fekkee ne comme les pharaons, bu nit ki dee, dañu rey nag bu mag, yàkkandel ci béggu kër gi. Nag boobu ci guddi gi moom la julli yi war a dem. Ñu dee yàkkandin, bu fekkee néew bi war na ba génni, am na ponkalu nag bu ñu yeew. Bu ñu yeew ya de daane ci buntu kër gi. Bu fekkee ne cadavre bi ñëw na, dafa war a jàll yéeg ci kaw nag boobu, jàll dem. Ñu ne nag boobu moo nit ki dee, moom la, mooy nekk étalon kuyu nag gëttam ba ca jaanim àlaxira. Ci ñoom daan nañu suule nit nag buy jigéen buy nàmpal, nag buy nàmp ak doomam. Fekk rey nañu yëkk ba ne bu demee mu amaat beneen géttu nag foofu di dem. Boobu buñ ko doon li mu gënoon soxla ci àddina, dañ ko giir bi mu doon ratt nag, dañ ko ciy def, def ay ileeram, def ay nakati jaasim yëpp, ndax ñu ne dafay dundaat, day dundaat beneen doon. Moo tax cérémonie funéraire moo gën a rëy ci séeréer. Boo koy ko, ndax lu tax ñu ne nit ki dafa ñëw mission fii ci àdduna. Mission bi nag bu ko defee ba am 50 ans, 60 ans, 100 ans, la mission est terminée. Bon nag, Waruñu jooy, waaye dañu war a bég kontaan. Dañu war a bég kontaan, gungi ko ak tam-tam yi, ak gungi ko mu dem fekk ci boromam. Gungi ko mu dem fekk boromam. Moo tax ñu wax na jaay wa o kangano ngumre, jaay o xiyo Juuf. Wa jaay wa ro kangano ngumre, jaay o xiyo Juuf. Baay ke Juuf xona jiga mado, jaay o xiyo Juuf. Ne sa maam yi bu ñuy dem alaxira, dañu bégoon kontaan. Bi ñu leen dugal bàmmeel, dañu bég kontaan. Bon, yow mi Juufeen, yow mi des, yow itam na nga bég kontaan, nga xam ne fa nga dem du la tiitoo. Fa nga dem du loo xam ne lu nga war a tiitoo, loo xam ne danga war a tiit, na nga war a bég. Danga fi fekk lu baax loo xam ne gën a neex ba bu fekkee jàng égyptologie, Osiris, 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 rite Osiris moom la Séeréer jël. Ndax Osiris, c'est l'ancêtre fondateur, grand héros d'Égypte, le sauveur de l'Égypte, l'unificateur de l'Égypte, Haute-Égypte et la Basse-Égypte. Moom, comme moom ba ko seetree mu dem, mooy ki nga xam ne mooy recevoir le mort, moo leen dalal. Alors Sérère, c'est l'ancêtre de la lignée maternelle qui accueille les nouveaux morts, qui les place. Moo tax koo xam ne yaa ngi def lu baax, dina la accueillir. Mais koo xam ne t'as sapé la tradition, du la accueillir. Loolu woy yu bari am na, maa ngi ci le livre de la morale initiatique. C'est un texte que je suis en train de préparer. Denko mbaro yang buri yanga, denko mbaro yang buri yanga. Wotul ma sa baay yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma sa yaay yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma doomi jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma jabaru jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma alalu jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yanga. Wotul ma nagu jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma beyu jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri. Wotul ma fasu jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yanga. Wotul ma na beyu jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Wotul ma ginaaru jàmbur yang buri yanga, denko mbaro yang buri yang. Lépp loo xam ne lu baax, ñu ne def, lu bon ñu ne bàyyi. Boo fekkee ne def nga loolu, bon boo demee, maam bi jëkk dee dina la dalal ci këram ci yow. Waaye boo deful loolu, daf la ne déedéet, bul àgg fii. Bul àgg fii nag, c'est l'enfer chez le Sérère, mooy safara. Mais bu dul loolu, tradition africaine, safara boo xam dañuy lakk nit ci di kii, gëmuñu ko. Pour eux, ça n'existe pas. Te pourtant l'égyptologie a marqué ça. Un certain jamono, Égypte gëmoon nañ ko, ñu defar yépp. Mais xam nga Égypte par étape la. Y a Égypte avant dynastique, Égypte pré-dynastique ak Égypte après dynastique, ça fait deux. Croyance africaine nag, c'est des croyances bien avant l'empire égyptien. Parce que l'empire, il y avait des changements, il y avait des mutations, des bouleversements. Mais croyances yi Égypte Afrique andi, moom lañ indi. Par exemple, ci funéraire, rite funéraire sérère, c'est une reproduction typique de l'aventure de Osiris. Typique. Nga Sérère, xam nga Osiris dañu coupé woon tànkam. Dégg nga, mooy ñu def nii, dégg nga. Su ne fekk, c'est moom lay tebal en séeréer, folet. Boo dañuy wax folet séeréer, alors moom lay doon folet. Dog tànk, waaw. Fe bu ñu fecc benn tànk lay doon. Des femmes ni Isis ak Nefertiti. Nefertiti ni ñëw nag di dajale kii, morceau, les morceaux en tout cas, moom la ñu maañ. Yinge, yinge, jangeno jangoma, yinge, yinge, jangeno jangoma. Alors moom la dañuy sukk, cadavre bi ne ci dëgg. Kooku, c'est une reproduction de la danse funéraire égyptienne.
Alors loolu moo tax funérailles moom la séeréer gënoon fonk lu ne. Mais funérailles nag, balaa nga koy mérito, nga liggéey lu rëy ci àddina bi. Mboy siide ndeɓ, mboy ndeɓ. O siide maak, mboy maak. Borom alal nag yu bari ne doj bu rëy lañ koy def. Ku amoon alal nag yu tuuti, doj bu tuuti. Ku amul nag, amuloo doj. Alors moo tax il faut ku ci ne war a góorgóorlu pour nga réaliser dara ci àddina balaa ngay dem. Booy dem nag ñu defal la cérémonie bu rëy. Moo def cérémonie bu rëy. Alors, yaay lool ye, muñene dawa kendo dawa. Yaay lool ye, muñene dawa kendo dawa. Yow mi jooy ku dee, ne muñal. Li la dal, daloon na keneen dafa muñoon. Ah? Daloon na keneen dafa muñoon. Alors mu def funérailles, science séeréer, xam-xam séeréer yépp ci rite funéraire la ñëw. Ci rite funéraire la ñëw, te nit ki bu fi jógee, baayam yi, ñi xam ne geño baay, ñoom ñoo koy taxaw ak nijaayam. Ma baay bi, balaa mu ñaan day seede, kii nit ku baax la woon, nit ku amoon jom, nit ku nangoon liggéey, nit ku bëggoon ay mbokkam, nit ku taxawoon ba, nit ku nangu woon liggéey, nit ku loolu. Nga door a wax, ñu ngi ñaan yaasam Roog a yërmin, a jëkkatana adwanin, a jëkkatana fële, a jëkkatana fële. Yàlla.
Kan mën nga ko répéter loolu noonu si bu slow pour ñu mun ko am si record bi? Li nga wax noonu, nga répété ko.
Lan laa di rek?
Li nga mujjee wax. Ci ñaan bi, yaa ngi ko ñaanal.
Ne kii nga xam ne moo tëdd, nit ku amoon jom la, nit ku baaxoon la, nit ku nangoon liggéey, nit ku bëggoon mbokkam yi, nit ku fonkoon baayam. Jóge na fi tey, yaasam Roog a yërmin. Njëkkandana adwanin, njëkkatana falandik, njëkkatana reer. Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla yërëm. Ginaar bu weex wala taraang, ginaar bu weex, c'est la symbole de bien. Mu jiitu, ginaar bu weex mujje. Mais ne nit ku yiw la, nit ku baax la, yan taraanga, am taraanga ci ginnaawam, am taraanga ne ci kanamam. Fu mu dem rek, yal na ko foofu. Kooku baay de koy wax ba, boo nga xam nag dangay samp xeej wax loolu. Ne nijaay bi ñëw, moom tam mu samp xeej ci bopp bi. Ñu ku ci ne am na bakkam. Bu ñu bakkee bakkam ba pare ñu wax. Pour que ñu sant Juujuuf ndax Roog, Juujuuf ndax Roog, ba mbe te jigat, ba yong te jigat, Juujuuf ndax Roog, Juujuuf ndax Juujuuf, yéen ñi sant Juuf, ngir Yàlla, ngele xiif bu mu am ci kër gi. Nit ñi nañu añ, di reer, di ndekki. Te loolu ko joxe mooy liggéey. Mooy simangol Juujuuf na. Bu dee caajaw wax mala mbod neeke jegiim oxe fartuuma, far fa Roog seen far fa Roog. Mboolo bu toll ni amul kenn ku ma ci jàppale, ku ma faral. Yàlla rek laa faral, kooku mooy waa Caw, ñi sant Caw. Bon, sant bu ne am na li ñu la bakkee lool ba pare, ñu door a wax si di ko defal. Mooy nijaay bi jëwee, nijaay bu fekkee ne tu étais paresseux, feignant, day ñëw ñu ne day def kilifa mooy rek, tef la tal, tef, mosee jeg gaci, kenn go nkatindo ne mosul am jom, mosul am de, yóbbu leen ngeen di ñu yóbbu la rek, gas pen dugal la noonu. C'est que nit ñi duñu woon fen. Ay yam naturel la, li yomb rek moom lay, duñu fen, duñu sos, duñu rafetal. Na nit ki mel rek moom la def. Par contre, chez nous maintenant, ju jullit yi, waaw, ku am lislaam la, ku baax la, ku yaru la, te fekk ba muy dund noonu ñépp la woon, daaw la da doon sàcc, da doon fen, da doon ñëw. Mais ci séeréer, na nga mel moom lay doon. Nit ku ne, na nga doon dund, noonu la ñuy defee sa funérailles. Maanaam jigéen yoo xam ne dafay defar wutande bi, def rabba ser. Yaal pay yena pay mayaan geyo, yaal pay yena pay mayaan geyo. Ne borom ser yi daanu na ci seram yu bari yooyu. Bu fekkee ne béykat moo bu dangoon béy, Yaal kaaba yena ka mayaan geyo, yaal kaaba yena ka mayaan geyo. Borom dugub ji daanu na ci dugubam yu bari tey. Bu fekkee ne danga doon sàmm, yaal naa ka yena naag mayaan geyo, yaal naa ka yena naag mayaan geyo. Borom nag yi daanu na ci mag nagam yu bari yi tey. Te buñ lay cortège bi bu lay yóbbu cimetière, dañu déguisé comme des bergers. Tous les outils que utilisaient les bergers, on les amène. Bu fekkee ne jigéen, tous les outils que la femme utilisait pour faire des tissus, faire des pagnes, dañ ko doon def dans une manière tellement organisée, daa di yóbbu, di ko yóbbu cimetière yi. Xam naa jotuloo gis sama livre boobu, La femme sérère.
Bëri naa ko, moo ko amee.
Yaa yor nga ko?
Jëlee naa ko kii.
Ah, c'est bien.
Ma ko waree ko, fi ma ko fàtte indi from London. Yeah. Pour nga signal ma ko.
Ah, mu nga London. Ah, pour nga dégg daal ko, waaw, c'est ça. Alors, j'ai expliqué tout ça. C'est-à-dire que ñoom africain dañ jàpp ne nit ki nu mu doon dund, buy dem alaxira, noonu lañ ko war a waajale mu dem. Symboliquement, bu dem ba ci kii armée, bu dee jigéen, dañ koy wor ñetti yoon di tàggoo. Yoole, yoon ñetti. Calase, calase, ndingang ne, calase, calase, ndingang ne. Ñu ngi koy dugal, ñu ngi koy dugal ci. Ole, daruse, daruse, ndingang ne, daruse, daruse, ndingang. Ñu ngi koy dugal, ñu ngi koy dugal ci biir kaw. Alors là, ne nit ki woon, noonu lañ koy, bu dee góor, dañ koy wor ñeenti yoon. Bu dee jigéen, dañ koy wor ñetti yoon. Te tàggoo donc. La chiffre 3 appartient à la femme, le chiffre 4 à l'homme. C'est le contraire chez les Bambara. Bambara 4 pour, hein?
Papa, ba dugga ñu ngi dañ dugga si loolu noonu.
Ah?
Dañ loolu binda nañ ko after bi, wante nañ si dugga ni te yaa ngi wax séeréer numérologie. Yow dugga nga foofu noonu, foofu eggaguñ foofu sax. Dama la bëgg a cut foofu noonu. Te foofu nañ fa dugga.
Waaw, voilà.
Séeréer numérologie ngay wax.
Numéro, waaw.
Waaw, séeréer numérologie nañ fa
Waaw, xam nga ci tradition sérère, le régime matriarcal, c'est que jigéen moom la séeréer def comme kilifa. Boo déggee yëpp ñoo lignée maternelle. Lignée maternelle ñu am. Bu def naa ko ci livre ba. Lignée maternelle bi mooy jigéen ba nga xam ne mooy maam. Ñi jóge ci moom yëpp ñoo bokk. Bu fekkee alal am na, ñooy boole seen alal. Bu fekkee dee am na, kooku bokk lignée moo war a donn. Lignée paternelle am na cëram, am na cëram, waaye nag du xëccoog lignée maternelle cër. Maanaam bu fi baay jógee, ileer bi mu doon béyee ak jaasi bi ak suuf sa moom lay moom. Waaye bu dee cekkee li des yépp, alal ba néegu ndeyam ñoo ko moom. Ndax néegu ndey lañu xam ne loolu. Wala ci néegu ndey moom la ñu jox fulla, moom la ñu fonk, moom la société bi noonu lay doxe. Ba tax na jigéen moo ëpp doole ci góor loolu. Alors moo tax ci wàllu ndey la ñu doon donnante. Te gis nga ci milieu séeréer ba mu doxee dëgg-dëgg, nga am doom bu jigéen, góor bëgg ko, nga ma ko may jabar, la mu ciy def alal, baay ba amu ci benn droit. C'est que ku jigéen ki, yaay bi ak jigéenam, ñoom rek ñoo ci am sañ-sañ, nañ ko war a def ak yooyu, mais baay amu ci sañ-sañ. C'est que dañ yow lu nga seet alal bi, lu ëpp ci géttu nag yi, jigéen yee ko moom ak suuf si. J'ai expliqué ça ici. C'est dommage, si vous étiez venu là, on peut essayer de photocopier, vous amenez ça, mais là, le problème. Bu fekkee ne kii amoon na photocopie yu bari yuñ ci mën a yóbbu, mais photocopie guddi na fi mu ne.
Guddi na fi mu ne.
Guddi na te xaw ma doon. Alors yooyu mooy noonu lañ doon doxalee. Même nit ku fekkee ne dee na sax, ci suufu néegu ndeyam lañu noon nañ ko ci suul, ndax lu ne suba dañuy dekkiyaat, dañuy dundaat. Ne nit warul dund foo xam ne moomu ko. Bon, da nga war dund dëkki foo xam ne sa alalu néegu ndey la, yaa ko moom. Waaw, wàllu ndey daal la ñu fonkoon, moom lañu defoon lu ne, moom lañ gënoon fonk.
Lu tax dugga nga si, yaa ngi dugga, just dugga now si maternal line, paternal line.
Ma?
Maternal and paternal.
Paternel, paternel, oui.
Yeah, team and Kurkala. Yeah, dugga nga si foofu noonu. Lu tax Fan la séeréer jógee, jëlee
matriarcat? Waaw, séeréer wax nañu wax yu bari. Am na ñu ne dafa amoon kilifa bu feebaroon, feebar bu metti. Bi mu feebaree, mu dem doxa dox ba daje ku ko mën a faj, ñu ne jinne la. Mu ne waa, il faut mu am deretu nit, garab bu la faraj war na am deretu nit. Mu dajale jabaram, wax ne: "Ah, man dey dañ ma ne sama feebar daal deretu nit moo ko war a rek." Jabar yi ne: "Ah, nun de sunu yoon nekku ci, sunu doom daal sunu doom la, bokkoo ñoom dara ne loolu." Mu dem waxtaan ak rakkam bu jigéen wala jigéenam, jigéen: "Ah, njaboot bi yaa ko moom." Daaneel ñu dem rey kooku, jël deret bi, mu jox ko fajkat bi, mu faj ko. Am na ñu wax loolu. Am lu wax ne dafa amoon koo xam ne am ñaari doom ji, góor ak jigéen. Bi ñu amee ñaari doom góor ak jigéen ñu dee, ñoom ñaar rek ñooy dund. Ñoo na Samba ak Njare. Dem ba ci àll ba, mbaar fa. Góor gi mooy dem rëbb indi rey, ku jigéen ji des ci kër gi, lu mu indi mu togg. Waaye mu ne, aha, fii àll la. Te bukki moom dafa doy waar. Boo fekkee ne bukki moom dégg da yàpp yi bu ko xeeñee dina ñëw boobu, te boobu ni ñëw ba nga ubbi, te boo ko ubbilee daf lay lekk yàpp bi. Bon nag dana wut, am na li ñuy wax ñoom da yoo xam ne day yëngu comme cloche. Yëngu na moon mu wut lool. Ne man daa ngi dem rëbb, bu ma ñëwee dinaa def signe boo xam ne bu ma defee noonu nga xam ne man la. Loolu rek. Dem rëbb ñëw, njare, njare, rang si toxari. Yabuba, yabuba, ñama Samba Koli. Oni kene yabu Samba Koli da, yonde ñam ci konjong, konjong, keranga dang rang si daxari. Ni njare, njare, ubbil ma bunt bi. Mu ne ko, yow yaay kan, yow yaay kan? Ne maay Samba Koli. Mu ne fekkoon ne yaay Samba Koli, dangay yëngal sa cloche yi, yëngal ma xam ne yow la. Ah, mu ne moom xam ne noonu rek, mu woy woy bi mu tontu, mu yëngal ko koj koj ko xam ne moom mu daane le mu rey jib bi. Mu def naa ne yàpp bi rek, mu rey yàpp bi kenn xeeñ, moon ne, ah, fii de neex, de xeeñ yàpp rek. Moon nag ñëw bukki, ñëw ba wetam nabbu. Mu nabbatu. Nabbatu seet, wax ba ma ko njare ñëw. Njare, njare, rang si toxari. Yabuba, yabuba, ñami Samba Koli. Ni kene yaba Samba Koli da, yonde ñam ci konjon ko, keranga rang rang si daxari. Amu de duttu daal, mu war a ubbil ko. Moon di seete, seet, seet, seet loolu yëngal. Moon dem ata wuti loolu. Moon mu dem takk ko, mu njaye, njaye, yang si toxay. Njaye, njaye, yow, yow yaa ñam Samba Koli. Ndaw si nag, foog ne def na lu yoon de rek, fekkoon na rek, boobu dem na wut ba garab, guy, daggat ko ba mu kii, mu rek mu daane, but mel ni ku indi rëbb ba daane. Ndaw si bu muy ubbee rek, mu këf, alors këf ko yóbbu ko. Moo ñaar yoon ni ñu dund, dañ bokk ndey ak baay. Am na ñu ne ci la matriarcat jóge. Matriarcat jóge. Mais matriarcat moo doon man, matriarcat dëgg, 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 li ci wax, je l'ai dit dans un texte là, qui l'a dit, arbre, religion et arbre. C'est-à-dire que l'égyptologie dafa wax ne Yàlla dafa jëkk a bind nag bu jigéen, mu door a bind nag bu góor. Ah, c'est que ci tradition africaine, contrairement à la Bible et au Coran, ki Yàlla jëkk bind kaw suuf jigéen la. Bu dee si séeréer, maak, maak la tudd, mooy ku mag. Maak, dong le petit. Dong le petit, mu bind bon ku jigéen la Yàlla jëkk bind, door a bind góor. Boo demee Henri Grafa, mu ngi ko expliqué yaba et yob. Ana ko ma ko jigéen ak ko. Mais tradition séeréer yu bari yu ñu dajale, dañu wax ne Yàlla jigéen la jëkk a bind, door a bind góor. À partir de ça, moo tax ci Égypte ancienne, régime matriarcal la woon. Régime matriarcal moo continuer ba léegi ci africain yi. Bon nag, jigéen la Yàlla jëkk bind. Bible nag ak Coran dañu ne góor la, waaye Bible tradition juive la. Bible, c'est pas une révélation divine. On connaît les auteurs. Il y a des auteurs qui ont écrit. Ay auteurs ñoo ko bind. Bind ko ci étape yu wute.
Ñu def ci soxla si fii yëpp ci biir Bible, ñu présenté ko monde bi ne c'est une révélation divine. Boo ko waxee àddina bi tas, mais c'est ça le problème. Mais loolu Bible di wax yëpp, comme léegi champ moral bi moo wax léegi, c'est que Méricarré 4000 ans avant Jésus-Christ moo jëkk wax yooyu. Ne tue pas, ne tue pas, ne vole pas, ne considère ta mère et ton lait. Ci texte égyptien ñoo jiitu Bible, ñoo jiitu Coran. Bon, texte yooyu moo gën a dëgër. Alors loolu mooy fa la ñu wax ne fa la matriarcat jóge. Yooyu nag, c'est des informations. On peut pas les considérer comme des infaillibles, mais am mën nañ ci jàppandi ba ñu gis li ko gën a dëgër. Waaw.
Dugal nga si fu interesting.
Ouais.
Ni te yaa ngi wax lifi naka si lifi naka lañ koy te si creation, si recreation narrative. Ni te séeréer wax na ne jigéen mun, jigéen Roog moom la njëkk a binda si nit. Moom la njëkk a jur binda. Góor toog see tegu.
Topp, waaw.
Fu mu nekk nag, man xam naa li fi am na ñu wax la, ma tamit bëgg a fàtte yow lan nga si xam, kan, naka la jigéen ji tudda ak naka la góor gi tudda?
Waaw, maa ngi la ne ci liñ ci wax tradition, benn tradition, du yëpp. Dañ ne jigéen ñi Maak la tuddoon. Maak.
Maak.
Waaw. Ku góor gi tudd Dong. Waaw.
Dong.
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 Dong. Dong, c'est le petit. Maak, Dong. Ah, loolu nag am na tradition yu wax yooyu. Am na yeneen tradition yu jox yeneen turo, mais toujours jigéen bi moom lañ njëkk bind, góor bi door a ñëw. Foog naa wax naa fi tuuti sa tradition. Xam naa nu may def ba yónnee la yooyu yëpp ci religion et arbre à travers les âges, yooyu yëpp maa ngi ko fi expliqué. Maa ngi ko expliqué, mais ci tradition séeréer moom ak tradition africaine yu bari, dañ jàpp ne jigéen la Yàlla jëkk bind. Am na ñuy wax mbos, ne mbos dibutoon, nee na ba Yàlla bindee jigéen, mu nabbu ci dibutoon, góor di wër a wër ba fekk ko fi, ñu daje, juddu am. Yooyu yëpp tradition yu bari bari la ko. Boo demee Père Henri Garabra, civilisation sérère, Pangol, mu ngi koy wax yu mel noonu. Waaw.
Ci yow duggee, xam nga yaa ngi yëpp léegi. Ni kay ñu ngi doon wax about lifin, naka lañ koy festival séeréer.
Festival, waaw.
Festival séeréer. Wax, xam nga doo wax, wax nga gàmmu.
Gàmmu, waaw.
Dama bëgg a indi beneen bu ñuy wax Tabaski.
Tabaski.
Waaw.
Waaw, Tabaski problème la. Tu sais, Tabaski, c'est d'origine égyptienne. Origine égyptienne la, Tabaski. Tafas mooy lu disloqué. Ñu wax lu disloqué mooy lañ ci xam mooy Osiris boobu ñu reyoon, disloqué ko. Boo demee ci Berbère, Alger, am nañ seen coutume Tabaski bien avant l'islam. De baatu Tabaski vient des Berbères. Tabaski te arab berbère yi ñu ngi ko jëlee l'Égypte ancienne. Ci Égypte ancienne lañ ko yoon. Moom Tabaski fii, c'est-à-dire tur bi turu africain la, mais pratique bi pratique musulman la. Jóge yonent Yàlla Ibrahima bëggoon rey Ismaïla, moo dem dem ko to, mais kooku it aussi, sur le plan historique, surtout les égyptologues, ñu ne c'est-à-dire coutume boobu dafa amoon lu yàgg, yàgg, yàgg. Mais dans le livre égyptien, day gis koo xam ne tëral doom bi ni ak paaka di rendi. C'est-à-dire yooyu, en réalité, neexul a expliquer. C'est-à-dire que les Sémites dañu amoon aada di rey nit, di ko sarax, di ko jox yàlla yi. Sémite. Boo demee Bible nga seet, da nga gis trace boo wane ne les Sémites pratiquaient les sacrifices humains. Alors li ñu wax ne Ibrahima dañ ko doon, yooyu yëpp sacrifice humain la. Sacrifice humain yi doon traduire. Alors ñu def ko comme mythe, ne révélation divine la, mais lu yàgg-yàgg la avant Ibrahim, avant l'islam, avant le christianisme. Bon, Tabaski, tur bi turu sénégalais la, ba jóge ci langue berbère, mais pratique bi, pratique semi-islamique, semi-africaine. Parce que lañ ciy def yëpp, boo seetee, am na loo xam naar yi sax xamuñu ko. Lu ne dañ koy def ci Tabaski, sacrifice Tabaski, naar yi sax xamuñu ko, waaw.
Bon, am na lu ma dégg, ma bëgg a yokk si xalaat, loo jël si sa xalaat tamit.
Waaw, moo di.
Nga seet ndax xam nga ma dégg nga boobu noonu. Ñu ne si Sénégambia Tabaski si baati séeréer la. Loolu ancient séeréer festival la woon. Dañ daan def i lifin, naka lañ koy te si yenn séeréer dañ daan def ko i groupe.
Ñu dem si àlla. Ñu benn defi naka am benn rab.
Am benn?
Benn rab.
Rab, waaw, waaw.
Ñu def compétition, ku rey, ku njëkk a rey rab ba rek. Ñu defi muy naka lañ koy tere, gañe na Tabaski ba. Loolu loo si dégg si?
Waaw, c'est-à-dire que bati rituel, c'est que kooku, c'est ci séeréer, bu ñu demee ba nawet, war a dugg nawet, dañu doon rëbb, chasse rituel. Chasse rituel, ñu dugg ci àll ma, barke bi nga xam mooy barke nawet bi, am na rab boo xam moo ko yore. Léegi bu ñu demee rëbb, ki nga xam ne moo koy rey, kooku, at boobu seen kër ñooy ëppale dugub, wala seen dëkk ñooy ëppale dugub. Waa kooku fooguma ne am na rapport ak Tabaski. Kooku séeréer doon nañ ko def. Même séeréer Tabaski nga wax, boo si li ñuy wax wor kaaba gi, tawaaf, wor kaaba gi. Séeréer amoon na rite boo xam ne rite bu ko mooy li ñuy wax njoot. Njoot séeréer dafa am sendax bu ndaw, njoot lañ ko wax, mu ngi ci àll bi. Séeréer dañ ko doon jël, buñ ko jëlee, jàpp ko, di ko teg xeer, jàll xeer boobu. Bu fekkee yaa ngi tukki, nga dem bi àgg nga ne, ah, njoot waasi ngo malato, fu nga sànni fi xeer. Keneen buy doy, da ngay tekki xeer, dañu tàggoo, feet bu rëy lañ ko doon def. Feet bu rëy lañ ko doon def. Mooy njoode kuɓɓe njakal njoode kasara jega, njoode kuɓɓe njakal njoode kasara jega. Alors kooku, comme rite de sànni jamra ca arab yi, noonu la mel. Waaye nag mënuñu rattacher pratique yooyu ci pratique Tabaski. Pratique te yi yàgg na lool, te séeréer yàgguñu tuub. Bi séeréer yi tuubee léegi matagul presque un siècle. Parce que chez nous, à Sanghé, ñi nga xam ne ñoo fa jëkk tuub, 1920, 21. Li jiitu la, boo julli woon foofu, dañ lay duma, nga suuf si nga julli woon yépp, nga yenu ko ba génn dëkk ma, tuur ko fa, waaye du fa ñëw. Yàgguñu tuub. Bon, pratique yooyu doon nañ ko def, booba tuubaguñu. Te bi ñu tuubagul, nanguñu woon benn wolof jaxasoog ñoom. Bon nag, kooku xëy na kooku wax na ko, waaye aw ma ci ndigal, aw ma ci daal renseignement. Waaye li wóor daal, séeréer yàgg nañ seen pratique boobu. Tabaski nag, nee na ci Ibrahima la jóge, yonte Yàlla Ibrahima.
Moo tax nga Tabaski du baati arab.
Waaw, te man dama la ne du baatu arab, mais baatu égyptien la. Berbérisé, waa berber, Algérie, berber d'Alger, ñu jëfandikoo ko, ñu jëfandikoo ko Tabaski. Da ñu jëfandikoo ko. Wolof ne mën na ne wolof moo ñu mujj nekk ak naar yi ci Sahara. Wolof nag ñoo ko dugal ci waxu africain. Les séeréer daaw koon jëfandikoo wolof. Peut-être boobu les séeréer yu jëkk yi, parce que c'est wolof yooyu ñu wax ci Sahara, la ci gën a bari séeréer lañu, yu naar yi jàppoon, soppi leen, jox leen mentalité arabe. Waaye wolof, y avait soninké, pël ak berber, ñoom ñoo nekkoon Sahara. Ñooñu baat boobu nag ñoo ko indaale, baatu Tabaski. Tabaski, Tabaski. Y a un travaux très, am na travaux yu am te na nga fexe bi am ko demee, mooy Sarwat Anis As-Suyuti, origine de l'islam primitif et le christianisme, l'islam premier et le christianisme primitif. As-Suyuti, c'est tellement intéressant. Mën na la expliquer ci yooyu yu bari, bari, bari. Je l'avais ici, je pense. As-Suyuti. Kooku ki ko liggéey, il a beaucoup travaillé sur la religion égyptienne. Di expliquer nan la demee, nan la ko.
Yaa xam nga dugga nga si séeréer festival si yi nga ni foofu lañ doon, boobu lañ doon wax.
Waaw, festival, waaw.
Kenn du dugga si séeréer religious festival nag te laajte wuñ. Séeréer yi, calendrier séeréer.
Kale?
Calendrier.
Calendrier séeréer.
Bu njëkka.
Waaw.
Noonu naka la am na ak naka.
Waaw, calendrier séeréer am na.
Waaw.
Mais c'est calendrier agraire. Xam nga maa ngi nekkoon Paris, école pratique de hautes études en sciences religieuses. Paris.
Dégguma.
Ah?
Dégguma, nga ne ka?
Maa ngi woon Paris, Paris, France, Sorbonne. Foofu laa doon jànge. Moo préparé woon thèse, rite agraire chez les Sérères de la région de Thiès. Calendrier am na, mais calendrier bi calendrier agraire la. Béy, wàllu mbéy.
Yes.
Oh, maanaam nawet ba 3 weer. Moom la na rex ci saafi, ci séeréer sax ndiig. Ndiig. Léegi li jàllee, bu ndiig jee, bu taw bi taxawee, Ba ci 3 weer mooy seek. Ci séeréer saafi ak seek. Di jëlee kii boobu, jëlee ci seek boobu 3 weer ba yeneen 3 weer yukk. Yukk mooy jamono ba xam ne ndox mi sore na, nawet jeex na. Léegi nga yukk, léegi yukk ba paase, gam, maanaam gam yooyu préparé ndox mi ñëw. Alors noonu la cycle yi demee ci ñoom séeréer yi quoi. Cycle par 3 mois lañ ko calculer selon les saisons, ci aju ci gàncax bi ni mu saxee. Alors loolu mooy calendrier séeréer.
Lu Papa ba wax si français. Am na lu mu jox baat bu mu wax si français.
Ma mooy ban baat la na?
Am na li nga wax, li nga doon wax li bu yàggul nii, si français la ko doon wax.
Ah.
Li mu wax sànq nii.
Waaw, c'est-à-dire calendrier mooy saafi, yuk, yuk, yaa rex, seek, yuk.
Yooyu séeréer lañ.
Yooyu rex, seek, yuk. Waaw.
What?
Waaw, mu doon wax about defe naka am ba joxe number. Number. Joxe number, am na number bi nga joxe bu yàggut nii. Ok, wante demal, demal, demal.
3 mois.
Cabin ka xay ne.
Ok, bu wóor, demal, demal, demal.
Cabin ka xay, waaw. Alors noonu lañ ko calculer. Noonu lañ ko, bu ci ne nag am na ay turam, am na tur nuñ koy waxee. Am na raaki, c'est le document yi ma doon liggéey bi ma nekk foofu, am na yu fi nekk yooyu noonu. Am na, mais bagage dañu jaxasoo lool quoi. Mais bu ci ne am na, ba na bu ma paree ci sama la livre de la prière, ma pare ci livre de la morale, def ne rite agraire, maanaam mbaax, cosaanu mbéy. Nan la ndax mbéy ci séeréer, li ëpp njëriñ ci diini séeréer mooy béy nawet. Ndax balaa ngay ruuj dafa am looy def. Nga dem ba ruuj, balaa ngay jiw dafa am looy def. Ba jiw, balaa ngay béy danga am looy def. Alors loolu ci la séeréer gën a joxe Yàlla cëram. Ci la ñu gën a séentu Yàlla yi ne ndox ndox yooyu expliqué naa ko, mais dafa jaxasoo ci bagage yi.
Dama bëgg a laaj, comme si ñu ngi wax si calendrier séeréer, yow wax nga lifin naka lañ ko, ñeneenti lifin yi. Within 3 months, yeah?
Waaw.
Jañ wax nga naka lañ ko dee ooyee si séeréer oo saafi.
Ouais.
Séeréer oo saafi.
Waaw.
Xam nga, ba lu ma la bëgg a laaj mooy su nekkee dikkee nañ si calendrier bu yàgg yàgg ba. Loolu ñaata ci junni at ci séeréer ba naaw ba ci hin?
Mo wa tawaye. Wa tawaye.
I want to see how to call it. What is the, from how many thousands of years have passed since the, how to call it, the original date of, how to call it, the Serer calendar began.
Ok.
Yeah.
Moom calendrier séeréer. Ci ban jamono la commencé? Parce que comme bokk ak calendrier bi nga xam ne bu jëkk ba.
Bu jëkk ba.
Voilà, léegi bii ñuy wax ni, donc ban jamono lañ commencé wàññi calendrier?
Bon, fii ne xam nga ci séeréer ak nit ku ñuul yëpp, bu ñuy wax cosaan, joxuñu date.
Oh.
Dañuy wax cosaan wala kecaan wala manja.
Cosaan.
Kecaan, manja.
Manja, fooma.
C'est que date fixé wuri. Mais problème yi religion révélée am, les écritures, ñoom dañu joxe date. Date yooyu ñu joxe, science ñëw weddi ko ba mu set. Moo tax africain dañuy wax kecaan, manja, cosaan. Temps maañi lool bo date fixé ne date yi boobu.
You get this one? You get this one?
Ma jox lañ tegtal, les juifs dañ ne Adam moo jëkk ci mbindeef, moo jur nit ñi. Adam bi ko docteur juif yi calculé généalogie Adam, mu wala 6000, 7000 ans à partir des généalogies données par les docteurs juifs. 6000, 7000 ans, boo seetee les recherches archéologiques.
Archéologie.
Au Tchad, Toumaï. Toumaï, Waaye nee nañ wax nga ossements de Toumaï mu ngi daté 10 millions d'années. Gabon, aba équipe Abdourazak, enquête, découvert archéologie, 9 millions d'années. Kenya, Afrique du Sud, même date, entre 10 millions et 2 millions. Alors bon, maa ngi dem colloque bu yàggul, rabbin, benn rabbin Israël bu jigéen ñëw, mu ne juif yi ak chinois ñoo jëkk ci àddina. Ma tàllal la, ma ne li nga wax tegoo ko fenn. Parce que juif yi yéen a ngi yéen Adama moo leen jur. Te Adama 7000 ans la war a am, parce que yéen a wax ne 7000 ans la war a à partir de généalogie. Bon, impossible ngeen nekk juif. Ma ne li leen jiitu Égypte, 4000 ans avant Jésus-Christ, Égypte déjà, Méricarré ak yooyu, théorie religion yépp établir nañ. Te texte yi Méricarré wax, waaye teg amoon na li ko jiitu woon, binduñu ko woon. Lii nag bi ñu bind ci civilisation, mais il y avait des textes plus anciens, textes oraux, qui n'étaient pas écrits. Et après, maintenant, après la civilisation, les Égyptiens ont écrit. C'est ça. Ce qui veut dire que bon, votre théorie est fausse. Ça ne soutient pas, ça ne tient pas debout. Elle est fâchée, mu mer, xuloo man, ñu xuloo, yëf yi yëngu. Ah, ba nga xam ne bon, Afrique, texte am yàgg na, mais kañ la àddina bi sosoo, moom waxuñ, dañuy wax Keccaan Manja. Bon, peut-être amoon na, mais mu réer, parce que Afrique dañu sonn. Ca Cambyse, 522, 522 ci lañ leen dàq ci Égypte. Ñu émigré. 522.
It's 522.
Cambyse.
522.
Oui.
When they was From
Avant Jésus-Christ. Ci la Oui.
22 BC?
Yes.
Ci la leen Cambyse occupé Égypte. Xeex ak nit ñi, nit ku ñuul yi nag, pour keneen di leen dominer, yàq leen, ñu gàddaay di ñëw. Bi ñëw ci Sahara, romain yi, arabe yi ñuy jàpp rek di def jaam. Ñu tuuti ñoo ñëw ci Afrique, mais ñu bari dañ leen jàpp jaam, ñi ñu rey leen ci Sahara. Moo tax calendrier bi, soo jàpp am sens bi séeréer am, Cheikh Anta, jàng nga ay téereem.
Gis na.
Cheikh Anta bu amee sañ-sañ mën a wax ne africain Égypte lañ jóge, Yàlla tradition séeréer. Ndax mu ngi wax ni Égypte doon séeréer pyramide ak l'homme ci séeréer ni ñuy suule benn la, ak lañu def ci ama bi yépp benn la. Mu wax séeréer Roog Seen ak Ree. Alors, j'ai un ami qui a fait sa mémoire sur Roog Seen et Ree. Roog Seen et Ree. Waaw, c'est dommage, c'est pas de moyens pour traduire, hein. Mais c'est ça, c'est un ami qui a fait ça. Un autre, Roog Seen et Ree. Qui aussi, Grégoire Biram Ngom. Roog Seen, Roog et Ree.
Ah, ok.
Roog et Ree. Roog et Ree.
Comparative study.
Biram Ngom, ouais. Alors séeréer dañu jël ne trace ñi ci Sénégal yëpp am na tukulóor, am pël, wolof ak yëpp ñu ngi, mais yooyu yëpp ay ethnie yu bees la. Mais ethnie bu yàgg dëgg-dëgg xam ne indi na trace, indi yëpp amul rupture, mooy séeréer. Les Soninké dañu jël, ñoo jëkk jël l'islam. Te l'islam, boo jëlee l'islam rek, bàyyi lépp tradition africaine. Ah, bàyyi lépp, dangay bàyyi lépp lu africain nga door a nekk jullit. Les Pël, ñoom itam dañu dugal islam, bàyyi lépp. Te pël yi ñëw Afrique bariwuñu woon, dañ ñëw fekk dëkk séeréer, ñu xeex ak ñoom, nangu dëkk wo, ñu def métissage. Bon nag ñi tuub yëpp dañu bàyyi seen cosaan. Séeréer ak Joola, Mankaañ, Mandeng, Mankaañ, Mandeng, y a toujours des Mandeng animistes. J'ai vu en Casamance des Mandeng qui ne sont ni musulmans, yoo xam ne duñu jullit, duñu kër. Ay man, mais bareetul. Alors ñooñu nag, ñi nga xam ne tuubuñu, ñoo indi civilisation égyptienne. Mais ñi tuub yëpp réer na leen.
Réer na leen.
Waaw.
That makes sense.
Waaw, séeréer tuub nañu, yàgguñu tuub.
Ba léegi tradition bi am na lu ci ñëw, mais lu bari tuub bi kii na ko. Mais nag ñu gaawtu balaa yàggal ñu luñ ci mën a bind ñu bind ko pour mu bañ a réer. Mais plus que ñu tuub rek, plus que ñu ñàkk suñu cosaan nit ku ñuul. Dégg nga li ma wax?
Dégg naa la, dégg naa la bu baax, dégg naa la bu baax a baax.
Kii Babacar Sadikh Diouf, ku sonn lool ci cosaan séeréer, bind na ci lu bari. Posé na problème yu grave yoo xam amagul ci kii.